Waaye mu am beneen boo xam ne dañ ko traité woon fan yële, mooy li dox ci diggante Amadou Sall, Farba Ngom, ñoom Tahirou Sarr, ba ci soxna soosu Njaay ak ku ñuy wax sëñ Abdou Karim Mbàkke bu sëriñ Ahmadou Makhtar. Ginnaaw bi am ci kàddu yi ñoo xam ne dañu ne dañ cee dégg ne dama lu leen naqari, muy lenn ci njabootam. Te man nag tooñ moom bokkut ci li nga xam ne moom laay bëgg di def. Mën na maa def lu naqari nit nag, mais du ma ci jublu tooñ ko te di ko tey, ndax lépp loo xam ne du ma ko wax sama wayjur bu doon moom la, du ma ko wax waay wayjuru jàmbur, waxantuma la ak sama sëriñ. Te lu ma dul wax sama sëriñ du ma ko wax sëriñu jàmbur. Mooy wane ne man dëgg wala lu ma jàpp ne nii la, awma ci fii la dafa bokk ak man wala leneen ak leneen. Dama téye nag téere bii muy liy yow du man. Da doon bañ a wax sax lii man du yow, nekkoon mu niru jimaam. Danaa ci ñëw. Ñi mu naqari, ñu am ci lu leen naqari ci benn, muy ñu ma woo ci njekk, bokk na ci xalifu sëñ bi ci boppam. Te Yàlla xam na ne maa ngi koy doog a dégg, ndax dama déggoon ay jamono ci li ma kii wax, ñu ne ma way juru dafa làqu. Jàpp ngoon ne sax nag dafa làqu bi may def vidéo bi. Kump na ma moom ak sëñ Daam Atta. Yàlla xam na ne sëñ Daam Atta ci koor gi laa koy doog a xam. Loolu jaaxal na ma sax lu tax yëguma ko, te pourtant maa ngi topp information. Mooy li Yàlla di dogal rek, mooy dogal ay mbir. Waaye li ci am solo mooy dama wax ci kàddu yi ñi ma wax ne daf leen a naqari, parce que dama ne homme politique la. Am na sax ñu wax ne politicien, baatu politicien yaakaar naa waxuma ko, waaye man dama am lu ma jàppe politique. Ci samay kàddu ñëpp miin nañu may wax ne politicien bu baax ku ko njëkk njëkk àjjana danga koo njëkk a dee. Man dama jàpp ne sëriñ bi nga xam ne mooy wax ci penc bi di def politique bi jaar yoon ngir penc mi jag, mën a def influence pour dëkk bi jag, moo gën fuuf sëriñ ba nga xam ne dafa fase àdduna dem ba nekk ca kirikoro, nekk faak deram, jaxasoowut ak doomu aadama yi, parce que Yàlla wàcce wuñu fi. Bu noonu loolu la Yàlla wàcce fi ay malaaka. Gisin woowu laa ci am. Kenn ku nekk da lay, mais man ki ma gën a jubu mooy loolu. Beneen bi may wax ci sama kàddu, xam naa yoonu murit moom Yàlla fi mu ma tànnal mooy Daaru Raxmaan, mais suñ borom dafa dogal maam Thierno Ibra Faty, ni ma koy wax samay kàddu nit ñi danañ ko ci wax, muy Seydina Omar. Su doon ñi ànd ak yonent bi tariixa la, ma ne la ma wala ku ñuy topp, ma ne la man am Omar yu la. Pourtant Seydina Abubakar neex na ma aleen ci xam-xam bi wala nangam, mais ci Seydina Omar laay gisee sama bopp. Ma yàgg a wax ne yoonu murit, ci compris sëñ Moussa Ka mi nga xam ne tey mën naa ne maam la ci man ak ñeneen ak ñeneen yépp, tey suñ doon teg tey man am maam Thierno laay doon. Ndax lu tax mooy dafa bari lu man neex ci maam Thierno. Jaamu Yàlla gi ni mu matalee noonu na liggéey gi ak njàmbaare gi ak fitwa matalee, te ba pare des di jaamukat Yàlla tigi. Li mu wax rek ci li ko magam ju baax ji seedeel ci bi mu demee ba ñibbisi, bi maam Thierno indee lépp lépp lépp, dara lépp mucc ayib. Li ko sëñ bi seedeel ne ko man kay dama naan ndax bu doon yaa toog ma dem, ndax bu doon maa toog nga dem, ndax dinaa la defal lu toll nii. Loolu di lu kawe. Mooy kon sëñ Touba am na satisfaction bu baax ci bàyyee gi mu maye maam Thierno kër gi. Tey kii nga xam ne tey yoonu murit buñ koy wax premier xalif, te voilà ci baatu politique sax yàgg ngeen ma ci samay wax ma naan sëñ Modou Moustapha homme politique yi, maanaam politicien yi politique tolluñ ko fii. Ndax man li ma jàppee politique mooy koo xam ne mën ngaa fexe ba am li nga bëgg te sa ngor du ca dem, kenn du la yeb, kenn du la xeeb. Man fii laa teg politique. Moo tax man ma jàpp ne sëñ Modou Moustapha Ndiagne ak turandoom ji yonentu Yàlla Mamadou sallallahu alayhi wa sallam ñoo dàq politique kuy politique. Maanaam ci sama bopp li ma jàppee homme politique muy man ku baax la. Kon yaakaar naa su fekkee ne wax naa ne maanaam sëñ Ahmadou Makhtar homme politique la woon, dugguma ci wax ko lu ñaaw wala kàddu yi ñàkk teggin, parce que parfois am na ñoo xam ne xaj nañu mën nañu bañ a dégg waxin.
Wala ñu jàpp ci gis ci nangam ak nangam ak nangam. Waaye loolu mooy doon sama jubluwaay. Waaye it doon ci wax Babacar Touré ci ne ki nga jàpp ne ab naxa-naxa la, du naxa-naxa. Ndaxte xam nga ñun ñi tey, man li tax ma man politique, man sama bopp, sama maam Gànna Faal bi ma yar, fu nekk jàgg ngaa dégg may wax di réclamer sama ceddo. Pourtant sama 75% doomu soxna la, mais 25% ya nga xam ne tey sama maam jooju ma yar tey moo ma gënal. Loolu laa tàmm tax taamu, ndax ceddo moo gën a noppale. Doo fi nekk di kii, ab jaam rek ngay nekk, doo fi nekk di nangam nangam, jaamu Yàlla bi. Te liy ceddo it may wax foofu ne mooy ki nga xam ne lu mu doon da koy gëm. Su dee jullit, islam da koy jaral dee, ay conviction dañ koy jaral faatu. Waaye bu dee chrétien, di chrétien ba ca gën. Su dee athée it, doon athée bi gën ci athée yi, du fen, du wuruj, du daw nangam nangam. Te sama maam jooju politique la doon def. Ma juddu, man juddu rek di ko opposé far. Loolu la Yàlla dogal. Kon su may wax homme politique, man politicien, homme politique laa gën a respecté. Man loolu la Yàlla dogal, parce que di ko def defin wu jaar yoon, ku la njëkk àjjana dalaa njëkk a dee. Lii laa wax. Kon suñu ñëwaatee, mais daf ci am ñoo xam ne nag ci kilifa yi, mais sax ay kilifa la, am na ci ñoo xam ne ñu ma jox seen tur. Am na ci ko tudd sëñ Mbàkke Soxna Lo, amaan na keneen ku dëkk Jurbel koo xam ne bi ma woowee daf ma saaga. Li ma ko njëkk a wax, dama ne ko kilifa du saaga. Man du ma dellooy saaga ak keneen ak keneen, waaye bëgguma nit di saaga, bëgguma sax kilifa di saaga. Loolu tax ma ne ko danga am lu la kii nangam. Mu wax, biñ noppee keneen wootewaat, fekk xalif bi moom a njëkk a woo ak keneen, ñu gindikoon te ñu wax. Ma ne ko ah, jubluwuma ci faire mal, maanaam wax lu naqari nit, waaye bu dee lii day wax dëgg Yàlla maa ngi ciy tuub. Am ci kook daf ma woo, ko tudd sëñ Mbàkke Soxna Lo, saaga ba xolam tooy. Ma ne ko kilifa du doxale ni. Mu ne ma foo nekk? Ma ne ko man fi ma nekk mënoo ma saaga pare mu wax la fu ma nekk, du ma làqatu. Am na keneen koo xam ne léegi bi may waaj a def live la wootaar ne ma fi ngay fréquenté kër sëñ Assane Mbacke, su ma la fa nangamee nangam. Ma ne ko bu subaa dag ma fa fekk kon xaj, parce que kër sëñ Assane moom na ma xanaa moom mu taxaw ne ma bu fi ñëwati dama fay dem. Te ci koor gi rek toog naa koo xam ne APR la bokk, ñëw wax ci wax nii rek ba kàddu yi mu taxaw saaga ma ba xolam sedd. Fayuma saaga yi, parce que man dama jàpp ne violence duma ko wuti. Mais nag lenn laay waxaat: képp koo xam ne ut nga ma mettital wala man maa def nangam, je sais me défendre. Loolu dama koy teel a wax nit ñi. Beneen bi mooy idée nit ki nga rey ko. Déjà yi nit ñi di wax sax, jël nit di ko vidéo pour ne da nga koy def lu metti pour mu taxaw weddi li mu waxoon ak yooyu, loolu moom ku ko yaakaar ba boo nga xam ne ab néew ngay fekk. Loolu yu ñàkk fayda ñooñu di def, loolu duma ko def. Su ma xamee ne maa tooñ nit nag, ndax avant may ragal kenn ku Yàlla bind, sama borom laa ragal ba noppi. Maanaam du menace moo may ébranlé, moo tax defuma ko ci nii ak naa. Ku weddi nga laaj fi ma yarondoo wala fi ma màgge wala leneen ak leneen ak leneen. Yaakaar naa ci Macky Sall bi mu fiy nekk, yor doole, yor lépp, jalgati mën a am ak loolu yëpp, ci laa faalewul ku Yàlla bind fekk tooñu ma la, waxantuma la kenn. Nit nag boo ko tooñee amatoo pouvoir ci moom, parce que da ngay woyof tooy, parce que Yàlla moo tax it nit it. Man li ma wax rek ci téere ceddo bi sax, ñu ngi ciy jàngale ne nit ñi dañuy jaawale ku leen tooñ ak ku def lu leen naqari. Mu ne ñu bari ci nit ñi ñu ne buñ la tooñee te mënoo koo fayu, ci téere Baye Ousmane Lo bi, mënoo koo muñ, na nga daal di fayu, ndax ki lay tooñ moom avant mu lay tooñ xam na ne lii lu naqari la, mu jël ko di la ko teg. Mu ne nit mën naa def lu la naqari nag te fekk tooñu la. Mu ne ki def lu la naqari nag te fekk tooñu la, kooku bu la jéggaloo mën nga koo jéggal. Mu joxe exemple niral ne su fekkee ne dangay bañ kuy dóori gone, man may yar samay doom ci dóori gone, mu ne def naa lu la naqari waaye tooñu ma la. Mu ne ba ngay booy bañ kuy dóori gone, ma dóor say doom ci di may yar say doom ci di leen di dóori gone, tooñ naa la waaye def naa lu la naqari. Bu mu ci mën a nekk. Beneen bi muy dama jàpp ne sëñ bi ci lu baax la nekkoon, muy politique. Moom la fi yonent bi nekkee, moom la fi leneen ak leneen ba xëy wuji borom. Nit waruta am jafe-jafe ñu tudd ne homme politique la woon. Gisin woowu laa ci am. Léegi ku ci am weneen gisin bi nag, Ba jàpp ne kon politique dafa bon, wala bu ko nit waxee sa waajur daf ko xottee worma. Man awma intention xottee kenn worma, waaye lenn laay wax nit ñi, doomu aadama yi ñépp ñi ko bëgg a dégg ñu dégg ko. Saa Wolof, il est pas violent, du nitu fitna, kuy def lu bon wala kuy wax lu bon wala kuy saaga wala kuy xaste wala kuy nangam. Parfois nag mën naa wax loo xam ne day naqari nit ki. Loolu bu ma sañoon it lu ma mën a wax kenn du ci am lu la naqari, parce que man li ma ëpp ci ñu may déglu ay mag lañ ñoo xam ne si ñoo mag sama baay, waaye li ëpp ci sang si dañ may déglu. Te yaakaar naa yoonu murid ñëpp danañ wax lu ko yàq wala lu ko xajabal. Bon, ñëpp ku ne mënoon na koo wax ba mu des man, loolu laa ci bëgg a wax. Yàlla tere sax ma naan ñëpp. Pour ma wax ne lii mooy Saa Wolof, ku ko xam ak ku ko xamul, yaakaar naa bu dee lu aju ci maam Thierno Ibra Faty, nga dem ci sëñ Abdou wala nga dem ci Baye Mbaye Guèye Sylla wala nga dem ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Dama ne Daar Rahman la ma Yàlla tànnal, waaye maam Thierno man bi ma ko gëstoo neex na ma neex boo xam ne tey bu yoonu murid doon bunt ñi àndoon ak sëñ bi doon ni saxaabaam, man su ma ci doon tànn di doon kenn, maam Thierno laay doon. Loolu wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Kon duma jël kenn ci njabootam di jóg di wax wala nangam nangam. Te bu ma doon gisoo ne woon nangam xas la, du ma ko jël di ko teg ci koo xam ne kàddu koo xam ne kii moo ma mat kilifa. Beneen bi ñu ne sax wàcc na liggéey, wàcc liggéey yi moom mook sëñ Daam Atta ni ma goog sëñ Daam Atta bette, parce que naanewuma ko ndox. Wallaahi sëñ Daam Atta biñ may wax koor gi ci laay doog a xam ne wàcc na liggéey. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, mook maam sëñ Ahmadou Maxtaar ak mbooleem ñu fa fekk ak ñu leen fay fekk. Loolu la woon. Li ma ciy wax rek mooy menace nekkul ne loolooy jàll ci man. Faatu léegi fii may nekk di wax ni ak faatu fii ak 100 at laa yemale. Tooñ rek laa ragal. Bu ma wóoroon ne tey tooñ naa nit, man maay gën a suppu galañ sax bu ko jaree jéggalu nit ki. Te loolu yaakaar naa mooy li ma def. Beneen bi muy bu nit tegoon fii tey fetal neneel neel nangam te fekk gëwuma loolu, nit mënuma ko wax loolu. Te loolu jarut may wax ak nit. Bis bu leen Yàlla mayee ñu am occasion boobu ba jekkuma ci la ñuy xam ndax kii ñu amal affaire, ndax biñ ko xuppee daw na wala biñ ko bëggee rey bi mu demee ba nar a dee weddi na wala def na yëfi ñàkk jom. Bu keroogee néew la ñuy am, mais du nekk nit kuy dellu ginnaaw wala kuy def yëfi ñàkk jom bu ko xamee. Beneen bi nag mooy nit du ñëw nag bëgg a jël sama kàddu, parce que sama bakkan bi Yàlla daf ma ko sàmmloo, muy waruma xaru, muy dama ko war a défendre ba mu jeex. Ku ñëw bëgg a ñëw nag jël ko ba mu wóor ma ne danga ko bëgg a jël, bu ma nee jël sa bos dama koy jël. Loolu laay wax.